Loolu
Loolu lay bind.
Waaw, man moom damay wax dëgg, gën a jege gën a yey. Abou fii suñ adversaire la, suñ nit la. Yàlla dof ne nag ñu jox ko cër comme ñëpp. Et daaw bi mu koy xëccoog fa tamit, ñun boobu amuñu woon ay chroniqueur. Moom lañ faraloon. Mais ren dañoo am Cheikh Fall. Man moom, dem bu dama ko vocal, ma ne ko xanaa xamoo ne Boucar moo dàq gaa yi chronique dem, waxuma la ko. Te pourtant li muy wax si lamb yëpp day am. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais bu Cheikh Fall bi dañ ko war a jël def ko maanaam chroniqueur u Lutte TV. Gars yi bu ñu xool ci gën a jege télé yi de. Docteur Gilles mos mu mënu laa wax cinq mbapat yu tegle.
Ah, docteur sa copain.
Waaw, damay wax dëgg de.
Docteur, dégg nga.
Docteur Gilles mënu laa wax cinq mbapat yu tegle. Tey amul question de wax loo xamante ne da ngay wax lu neex nit. Da ngay wax li fi ne. Tey muy suñ grand Fadam. Bu dul bëre dóor bi, mënu laa wax si lutte simple dara.
Dëgg la.
Ndax suivre ko. Bu dee bëre dóor bi it, li muy wax maanaam moom si waxu sukkandiku xam-xamu sëriñ moom lay waxee. Kooku chronique wul. Mais bu nekkee ne ci Sénégal tey kan lañ waroon jël? Cheikh Fall lañ waroon jël. Jël Abou Fiw. Démb dama si génne sama, ma ne ko ñu jël Boucar. Moom mi
Boucar kay journaliste la sax, man garaaw, man moom garaaw, man moom bàyyi ma bu baax.
Développé.
Yaa ngi dégg? Mais tey ñun kii si télé bii fii nii, moom mooy suñ chroniqueur.
Waaw, macha Allah.
Man damaa génne sama bopp. Man xam nga man làmb dama ko xam.
Di ko dund.
Di ko dund. Di topp mbapat.
Mais da nga war a postuler, da nga war a postuler.
Waaw, mais damaa may sama place kii ndax da ko mérité. Xam nga lu tax mérité mooy lan? Grand, ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Dëgg la.
Te bu boobaa kenn ki day dem ren, bu déwénee keneen ki dem.
Yow lu tax, lan moo la marqué si Cheikh Fall ba nga ne Cheikh Fall moom moo ko war a jël?
Waaw, Maanaam lan moo ma marqué si moom? Maanaam Cheikh Fall saa yu wax rek, maanaam dalay waxal ni lamb ji di jeexee, te bu boobaa noonu lay jeexee.
Waaw, loolu de mooy chronique nag.
Waaw, mais boo tegee ñetti mbir, ñetti mbir yi far force benn am ci.
Dëgg la.
Te moom danaan la Modou Lo bu taxawee, bu Sa Thiès ërtal ko fekk ko fa, da koy daan, jeex na.
Te loolu moo fa am.
Te loolu moo fa am. Ñaa bu ndaw bu nekkee ne bugg nañ mu daan sawaay vite fait bien fait. Na fexe ba jàpp ba pare.
Dëgg la.
Te da koo jàpp mu jeex. Joxewul di joxe kee ay doole, di jox kii ay xam-xam de. Déedéet, moom li mu bëgg la wax, looloo am. Moo tax tey ñun si meilleur chroniqueur yi, ñun waa Lutte TV jox nañ ko Cheikh Fall.
Jox nañ ko Cheikh Fall.
Waaw, Abou Fiw. Duñ la jox dara. Sa waay la ñuy jox lépp.
Dëgg la. Mais yéen si chronique yi da ngeen la am koo xam ne da ngeen koy fàtte toujours balaa Boucar di tëj, parce que Boucar xam naa moom mooy àtte bu baax. Damay gis na ngeen di fàtte Assane Cissé. Kooku il est excellent wala?
Waaw, ba léegi.
Assane Cissé. Wala yéen doo leen koy see déglu di seetaan?
Si. Si, ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy suivre bu baax. Mais xam nga rek, Galaye Bakane, tey lépp loo gis, ku tànn di nga am koo bàyyi quoi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, àdduna moom moo demee noonu.
Dëgg la.
Souvent nag ñi gën a pertinent ci wàllu chronique, souvent li leen di manqué rek mooy bayre. Parce que loolu tamit daf ci jouer quoi.
Daf ci jouer, dëgg
Parce que waa axlu làmb ñoom ñoo mel noonu, ñoom ku ñu xam rek, ñoom jàpp nañ ne borom xam-xam Waaw, buñ la xamul duñ la reconnaître quoi.
Buñ la xamul duñ la reconnaître. Duñ la reconnaître.
Waaw, waa axlu làmb ñoom noonu la ñuy àtte woo quoi.
Noonu la ñuy àtte, dëgg.
Voilà, loolu moom moo tax. Mais vraiment ñu ngi koy suivre te nit la koo xamante ne ku pertinent la quoi.
Pertinent, il est très pertinent. Bokar, chroniqueur yaa ngi nii, ñu war a jëm nag le 19 septembre, te ay postulants lañu. Pour le moment le favori moom mooy Abou Fiw, mais Cheikh Fall tamit mu ngi turam mu ngi génn lu baree bare. Yow mi nekk ak ñoom si environnement bi, lan nga ñu mën a wax si affaire bi fu mu toll nii?
Xam nga làmb, li may wax rek tey, ñi koy dund xam ko sax te tooguñ si plateau yi ñoo ëpp. Certes làmb démb mën na yore métier am, ñëw ci làmb ne chroniqueur la. Làmb démb nag mën na yore métier am, xam làmb, di wax ci làmb. Mais ñu bëri tey il se proclame wala il s'autoproclame chroniqueur te duñu ay chroniqueur. Dañuy wax ci làmb nii rek.
Dëgg la.
Parce que tey pour man tey faire la chronique tey de la lutte, pour man tey c'est souvent mooy nga wax éventualité làmb. Chronique làmb tey souvent tey mooy maanaam tey wax làmb ji kat éventualité lii bu xewee lii mën na ci xew. Lii bu demee nii lii mën na ci xew. Mais da ngay gis ñoo xamante ni dañuy naan ay chroniqueur lañ la ñu woote woo, dañuy xas mbër, dañuy dénigrer mbër, dañuy parparloo, dañuy am ay si promoteur yu ñu far, am ci mbër yu ñu far, am mbër yoo xamante ne souvent tey dañuy am ay règlement de compte personnel. Parce que mënoo ñëw ci mbër naan ko ay li ma la xamal, mënoo ñëw ci mbër di ko attaquer ay attaque personnelle, mënoo ñëw ci mbër naan ko mënoo ma convaincre ci lii. Dafa am souvent ay facteurs yoo xamante ne boo koy def nit, day dem ba day niroog acharnement. Après da ngay gis tey kaawu mbër boobu noonu tey souvent ak yow du ngeen mës a juboo, du ngeen mës a jaaroo taal, te or que c'est pas ça. Chronique tey waru mën a am noonu, waru mën a am sens interdit fenn. War nga mën a waxal mbër ba mu foog ne moom nga mën a faral, mais war nga mën a tey mbër boo waree dal si kawam ñun nga dal si kawam, mais objectivement. Côté peut-être li mu waroon a andi te andi ko, doole bi ñu waroon a andi te andi ko, wala sañ-sañ bi mu waroon teg te tegu ko. Mais mbër bu bëri daanu nga ne ko dafa ragal.
Dëgg la.
Mbër bu ñëw bëri daanu nga ne ko tàppet la. Ak làmb ni mu méttee, loolu dama yaakaar ne ku takk ngemb Wala ku takku ku maam tey ku takkul ngemb. Souvent moom moo ko mën a wax mbër. Mais est-ce que mbër bi takk ngemb jaar ci làmb? Làmb dafa métti.
Dëgg la.
Booy génn ci àll bi di gis booy li ñuy daj ci àll bi, nga xam ne làmb dafa métti. Ñoom Franc, ñoom Reug Reug nii léegi la neex, mais grand da nga daan gàddu sa saak dem bëri ji, boo passe retour sax doo ko am. Di nekk ci ay conditions yu métti, ay conditions yu précaires, di fanaan ci ay ëtt, di fanaan ci ay penc, di fanaan ci ay néeg yoo xamante ne sa waay. Parce que souvent mbër moom.
Des fois nga dem dëkk boo xam doo xam kenn.
Dëkk boo xam xamoo fa kenn. Boo ñëwee ñoom xamuñu la, mbër la. Duñ la dugal seen néeg yi ñuy fanaan. Dañuy xool benn pantre wala néeg boo xam ne sa waay mën nga fa teg sa wet ba bët sa ñu la dugal foofu noonu tey. Kon mbëri dafa am luñ dund.
Dëgg la.
Am bay si fii tey. Kon pour man tey li war a jiitu mooy respect bi ñu war a am ci mbër yi ba pare. Nit ki booy wax si moom, donc war a jox respect, donc war a yëkkati, donc war a jox gëdd. Après nag boo koy waas sa nga door ko waas. Mais day gis ku ñëw dal si mbër, dal si moom, dal si moom, ba après mbër boobu tey benn haine mooy judd seen diggante, te or que c'est pas ça. Mbirum chronique nag tey, muy làmb démb mii, muy Ibou Ndiaye mii, muy Cheikh Fall mii, keroog Mansour message na ma. Nee naa nag man du man maa choisir.
Mansour, waaw, Mansour.
Peut-être ñun si jury bi lañ bokk tey. Mais am na ñoo xamante ni vraiment dañuy wax làmb.
Dañuy wax.
Dañuy wax tey, dañuy def ay prévisions yu extraordinaire ci làmb. Des fois bu ñu wax ci làmb dañuy foog ne ñi xanaa dañoo seetaan làmb ji. Kon loolu vraiment lu am solo la.
Loolu am solo.
Cheikh Fall mérite na ko, làmb démb bi mérite na ko, Ibou Ndiaye bii ni mérite na ko. Ba si abo fii bu ñuy wax ni, ba si ñoom Fadam, ñoom Assane, ñoom ñëpp. Mais nag dañu ne qui choisit élimine. Kon nag te comme que peut-être jury la. Gars yi peut-être ku nekk di nga def Ku nekk di nga def sa vote.
jury bi nga bokk.
Ba xam ne ba xam kan ngay voter. Mais daal ak lu mën a xew daal, ñu xam ne lii Buzz initié, c'est juste pour les encourager. Lii Buzz initié tey, lamb yàgg na am promoteur day ñëw li gañ seen xaalis dem seen yoon. Mbëri ñëw li gañ seen xaalis dem seen yoon. Manager dem def li ñu def, gañ seen xaalis dem seen yoon. Buzz ne noonu dafa bëgg a élargir, ñiy sonn ci lamb, ñiy wax ci lamb, pourquoi pas ñu leen di récompenser ngir ñu gën di sawar. Tey ñoom Cheikh Fall dañuy bàyyi seen it yëpp ñëw di nekkal lamb. Kon ñoon tey am na peut-être taxawaay bu lamb war a am si ñoom tey. Xëy na vision boobu la Buzz am di organiser lu mel nii, muy nekk bésu fête, ñëpp teew fa, ñu décorer Cheikh Fall, décorer keneen, décorer keneen pour encourager leen tey ñu gën a peut-être gën a am enthousiasme ci làmb tey. Loolu rek làmb dangay gis nit keroog, dangay gis benn père Bala Bay 1. Bala Bay day ñëw ci làmb, souvent ñu koy téye sa buntu ak li mu def ci làmb yëpp. Kon peut-être Te kooku cerveau la.
Te kooku cerveau la.
Kon xëy na ñoom Buzz, xëy na vision boobu la ñu am. Di si lancer appel ñëpp ku si mën a jàpp ñëw jàpp si, ñu bañ ko def guerre aussi. Parce que yaa ngi gis fii nii gaa yaa ngi di bon, am na sax ñu defal abo fi fait déjà ne ñoom moom lañ jox meilleur chroniqueur, am nañ si droit. Peut-être keneen aussi bu ko neexee ñëw génne ne Cheikh Fall mooy sama meilleur chroniqueur, dama koy décorer, dama koy def lii. Mais ñu xam ne daal Buzz moom si initiative am mooy c'était pour boole waa làmb yëpp. Mu nekk fête bu ngande, ñu xool quelques personnes ñu ci distingué. Vraiment am lu ñu leen defal.
Am na koo xam ne tam nee na moom Modou Anta c'est le meilleur, Pape Ndiaye. Pape Ndiaye nee na Modou Anta le meilleur. Modou Anta bu Gaston Production, loo leen siy wax si moom?
Waa jàmbaar la, wax dëgg yàlla, moom tamit day wax làmb te tamit day wax xam-xam quoi. Dëgg dëgg rek la yàlla bëgg. Moom tamit bu ñu ko si boolee tamit. Mérité na ko quoi. Man képp ko nga xam ne si sport ngay wax rek. Man maanaam sama objectif du ay meilleur chroniqueur, du ay loolu. Xam na laa bëgg. Saa ba ma waxee nit ñi xam ne kii li muy wax.
Nit ñi nangul la.
Nangul ma ne dëgg la.